TV Dakar, yéen ñi abonné gul, abonné leen gaaw ba sali cloche notification bi, ndax mooy tax ngeen di am lépp lu fi bàyyi ko. Jaa ngeen jëf.
Ëllëg ña may sédd duma xam seen santu baay. C'est très important. Yàlla nee na ëllëg ña may sédd duma xam seen santu baay, ndax ida nufixa fi suur fala ansaaba baynahum yawma id wala yatasaaluun. Ne kon nag la may seet ba sédd ko ca xol ba lay ne. Moo tax koo gënul xol mënuloo koo gën ci leneen. Kon nag li ngeen war a def mooy li leen seen góor gi yóbbante woon te wax ko Mam Maodo, loo lay dellu si. Réew maa ngi jëm fu nga xam ni, jamono jëm fu nga xam ni lu ngeen xentewul lu dul xol bu sell di ngeen tooñ seen bopp. Na ngeen sellal seen xol te muy dëgg ci yéen. Du maa leen ko wax, bu ngeen ko defee waxtu wii déwén dina am lu xew. Waxuma ko nag ci yi nit ñi fokk, ci Yàlla teg leen loxo laa wax. Booboo tax may wax. Waaw, yadullahi fawqa aydihim waxin la, kooku garantie mag la. Ma tax na kon nag li ngeen di bàyyi xel rek mooy def leen seen liggéey, jàng leen seen njàng, yiw leen, dimbante leen ci seen biir, yërëmante leen, bàyyente leen xel. Bii rekk la. Yeneen yi ci des nag mëtu ko, bu leen commenter, bu leen wax lu ngeen xamul lan la. Lu fi nit wax it da ngay wax lu la neex, mais ñun la ñuy tëral nit xamu ko. Yéen daal nekk leen fi ngeen war a ne, buñ leen ne ay ca ngeen ne ay ca, waaye ngeen am wóolu nag ni incha allahu duñ leen dugal ci kàmb. Li ci des nag pas de commentaire, noonu la toll, pas de commentaire. Ah, ci lu ngeen ne, lu ngeen di bëgg a def nangam nangam, seen yoon. Benn responsable lu daayira bi ñëw na barki démb di ma tàggu pour voyage bu mu war a dem. Li ma gis nga Sénégal kenn xamul réew lan la. Mu ni ma barki démb benn ponkal di responsable di kilifaak dara jaam, ma toog rek mu téléphoné ma ni ma dama la soxla. Nee na maa ngi naan kii lu may war a doyawaay. Nee na mu ñëw ni déret dugg sama biir bureau. Nee na nuyoog man, jàmmanteeg man ba noppi ni ko waaye est-ce que li xew yëg nga ko? Nee na ma ne ko ci lu mel nan. Nee na mu ne ma est-ce que yëg nga ni Moustapha Sy dugal na ay armes yu dul jeex ci dëkk bi? Nee na waa Moustarchidine nañu xaar bu ñu wooree rek dana jàpp bés, bu ko defee kenn ku nekk région ba mu ne fa ngay commencer di rafale di ñëw. Nee na ma air bu sérieux bi ma koy waxe. Nee na mu wax ba noppi ma di ko xool ba ci ak ma ne teqat. Ndax nee na ma ne nag bu fekkee ni ñi ñu yilif ñëpp nii la mel, ak ku yóbbu bàyyi, ku yóbbu bàyyi. Mais man Sénégal ma def fi li ma bëgg a def, dafa laaj may dem di jëli arme, soxlawu ma ko, sama loxo bii rek. Barke yonent bi laa wax. Dama ko soxla. Qu'est-ce qui se passe? Bi ci des mooy ñi nekk ci armée yëpp sama njaboot lañu, man la ñuy déglu, lu may wutee ci arme. Et puis c'est tout. Kon kay loo koy doyee? Mais man li ma tal mooy ñiy jàng, parce que yonent bi loolu laa tal, ngeen njàng ngeen baax, waaye itam nag ci biir njàng meeg mbaax mi nag ku dem bëgg leen xatal nag, ah bu boobaa ñu sakki pexe.
Ki nag moom ñun sunu farata la. Ku dem ba seen njàng ñu bëgg ko xajamal, seen mbaax ñu bëgg ko xajamal, ñu bëgg a xajamal diine ji, bu boobaa nag loolu c'est notre affaire. Kooku nag noonu duñ ko saranaan lii la ak laa la, loolu c'est notre affaire et puis c'est tout. Waaw, soo defee rek noonu la demee. Bu leen commenter lu diw wax ak lu diw waxul ak lu tax ñu wax ko, dem na fii ak dem na fa, seen yoon newu ci. Ñun lu mu mën a doon buñ ko waree régler fii 24 heures doy na ci ñu régler ko. Kon nag ngeen continuer rek jàpp seen jàpp, te ngeen bàyyente xel, te ngeen bañ dugg ci lu seen yoon newul, te rek ngeen gën a góorgóorlu, ndax seen kilifa la mu war a sonn yépp sonn na ko. Sonn na ba sonn lu mag ñi sonnul, te maa ko wax. Te Yàlla nag ku sonn dina la añal bis, te añ ba waxuma la Sénégal waaye àdduna yépp xaj na ca. Kon nag buñ ko yàkkamti, nuñ ko déglu rek, bàyyi ko mu nekk ci la mu moom, ñu nit ñu nekk ci li ñu moom. In tansurullaha nag yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Ñu ngi sant sunu wayjur yu baax yi.
RTV Dakar, yéen ñi abonné gul, abonné leen gaaw ba sali cloche notification bi, ndax mooy tax ngeen di am lépp lu fi bàyyi ko. Jaa ngeen jëf.